Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Kon bokk na ci bu wute amee, ki nga xam ne dafa bëgg a wane ne lam nekk mooy la gën a wér wala mooy la gën a baax, mu tegu ci ay tegtal yu wér ci xam-xam bu leer nañ. Loolu jàng nañ ko ci njàngale sëriñ bi ci ni ñu ko waxee, ndax nee na sëriñ bi léppam daf ko delloo woon ci alkitaabu wa sunna, alquran ak sunna. Te bu ñu demee ci alquran da ngay gis ne suñ boroom yónnent yi mu doon yónni sax, bu ñu ñëwee indi lu bees lu nit ñi xamul, la ñuy dëggale loola ñuy wax, la ñuy woote mooy ay lay yu wér. Wa tilka xujjatuna aataynaha ibrahima ala qawmihi. Mooy loolu mooy ay lay yu wér yoo xam ne dañ koy jox suñu bi yónnanti ngir mu mën koo dëggale la muy woote ne Yàllaa ko yónni. Kon tegtal yu wér yooyu dellu ci xam-xam ak ay tegtal yu wér, mu bañ a tegu rek ci parparloo wala ci bànneex wala bakkan. Loolu jàng nañ ko ci. Loolu sëriñ bi jàngal nañu ko boo demee ci masalatul mahiya boobu nga xam ne dafa indi woon coow. Sëriñ bi ba mu cay tontu ca leetar yam ca doon bind, dafa wane ne wute googu di am ci boroom xam-xam yi, taallumun wa taxlim la wax, sàkku xam-xam la ak jàngale, waaye laa xadaawa wala taxaasu, teguwul ci ak noonoo ak iñaanante ak bañante, waaye gëstu xam-xam ak jàngale moo tax mooy wute gi am ci diggante boroom xam-xam yooyu. Moo tax moom sëriñ bi booy xool ci ay njàngaleem, loolu da ciy feeñ bu baax a baax, mooy bi mu indee li mu indi muy gis-gis bu mu am ci diine ak mën a xëju boppam ci diine, doonul loo xam ne dafa ñëw rek forcé ko, waaye da ngay gis sax muy ñaan boroomam ne na ko ca defal tawfeex lam ca bëgg mu am ko ca, te daray noonu wala iñaan wala bañante du ca juddoo. Loolu mooy wa bi jaddidi sabil bila xidan aw alami. Loolu itam danañ ko jàng ci li sëñ Abo doon wax bi muy nettali xissa bi nga xam ne mooy kooku fekke woon sëñ bi mel ne kuy jéem ay pexe ci moom. Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana bi mu koy nettali dafa am lu am solo lu mu ca wax. Dafa wax ne gannaaw bu xew-xew boobu jàllee, am na bi sëriñ bi yónni ñu ca wari Cees, ma am ñu ma àndal. Nee na biñ demee ba foofu, ma gis waa jooju sëñ Abo doon wax léegi, ma xam ne kii diwa. Nee na bu ma nee diwa ngi nii rek ñu jël bakkanam, waaye ma wax ci samam xel ne ana jikkoy sëñ bi. Kon jikko ju rafet ji sëriñ bi amoon ba suturaal ko, jéggal ko, teral ko, jikko yooyu anam muy am jàngat bu am solo boo xam ne loolu danañ ko jàng ci waxtaan wi sëriñ Abo doon andi. Waaye bokk na ci itam mooy ak lu mën a xew rek, wutegul ak luñ ci luñ mën a wute, ñu sàmmonteeg al adabu sharxiya. Bokk na ci teggin yooyu mooy rafet njort, am njort lu rafet. Nit du ngeen wute rek nga ñaaw njort ci moom, jàpp ne la muy indi dara baaxu ca, waaye da nga war a am njort lu rafet ci moom. Loolu sëriñ bi jàngal nañu ko. Moom waxuma la sax ku mu wuuteel aw yoon, waaye dafa jàpp ne rek képp koo xam ne bokk na ak yow gëm Yàlla ak gëm yonent bi rek mbokkam nga, mu am njort lu rafet ci yow, jàpp ne la nga nekk lu baax la. Loolu mooy ci bayit woowu sëñ Abu andi: fala tuhaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Feeñ na itam ca ñamu wuteel ci mësëb, yemut ci jàpp ne lañ seen atte yooyu ñuy sukkandikoo lu wér la, waaye da leen a jàppee sax ñuy ay njiit. Ñamu wuteel itam ci tariqa wala manhaj wala ci doxalin, ñooñu itam gis nga lam ca wax ca Masaalikul Jinaan fa kullu wirdin ja, nga xam ne dafa jàpp ne rek yoon yooyu yëpp ay yoon la yu jëm ci Yàlla, wax ñoom ñëpp seen yoon yu jub la yoo xam ne ci Yàlla la jëm. Loolu di am njàng mu am solo. Bokk na ci itam lañ cey jànge mooy nit doo wuteeg moom rek Nga dàq ay xalaatam, jàpp ne neen la wala teguwut ci fenn. Waaye ni nga bëggee ñuy nangu say xalaat ak la nga gëm yow, noonu nga war a nangu yeneen i xalaat yoo xam ne li feeg mi ngi tegu ci dëgg, nga ixtibaar ko, nangu ko. Loolu lu am solo. Loolu dana feeñ ci njàngalem sëñ bi itam, ci ni ko sëñ Abo indee. Boo demee ci téere yi nga xam ne da koo taalif di ci jàngale, lu mel ne Tasawudu Sixaar wala Jawharu Nafis, da ngay gis atte yu bari sëñ bi bu koy indi, da ngay xam ne am na ci ay gis-gisi boppam ak ay xalaati boppam, waaye day indi atte yooyu ba pare saxal ko ba noppi nag moom doog a wax gis-gisu boppam. Mooy lu baree bare ngay dégg ci téere muy wax xultu, fu mu ko waxee rek indi na yeneen i xalaat ba noppi doog a indi moom xalaatu boppam. Loolu mooy kon nangu yeneen xalaat yoo xam ne dafa jóge feneen, di fekk mi ngi tegu ci dëgg. Bokk na ci itam lañ cay jànge mooy jullit bi wute gi la ko ca war a yitteel mooy dëgg. Dëgg rek moo ko ca war a yitteel, waaye te nangu ko itam. Waaye du ne nit ki da ngeen a wute rek, jéemoo xam sax lam nekk, nga jàpp ne moom nekkut ci dara. Ni nga xam ne noonu la xewee ci jamono yi, nga xam ne ñu baree bari dañuy takk firi ab jullit di wane ne génn na ci diine islam ngir wute na ak ñoom pas-pas. Loolu sëriñ bi jàngal nañu ne du noonu. Alquran sax jàngal nañu ko: yaa ayuha alladina amanu isa darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan. Mooy lam doon wax ne bu ngeen teewee ci xare, bu ay nit amee ngànt ba ñëwuñu, na ngeen gëstu ba noppi lu leen tee ñëw, yan ngànt lañu am. Waaye bu leen ne diw ñëw ci xare bi rek weddi na Yàlla, gëmul Yàlla. Kon loolu sëriñ Abo jàngal nañu ko ci njàngaley sëriñ bi. Sëriñ bi dañu koo jàngal nag ci anam boo xam ne sax moo gën a am solo. Waxuma la sax di takk fiir nit ki wala di ko noonoo ba jàpp ne bakkanam dagan na nga jël ko, waaye moom dafa wax ne ci aadaabul xiwaar yooyu mu jàngale, mu ne baat yu gën a suufe ci ay baat yu ñàkk solo sax, bu ko wax sa mbokkum jullit. Nam ñu ko jàngale ca Nahju Xadaa il Xaaj ci wala taqul li ahadin kadabta aw qulta xayral xaqi aw axtahta. Maanaam juum nga sax, nee na bu ko wax, wala waxoo lu du dëgg sax, xeeti baat yooyu nga xam ne baat la yoo xam ne mën na koo naqari, bu ko wax nit ki ak lu ngeen wute wute. Nga xam ne la muy wane ne bu waxee loo xamut yow da nga jàpp ne dëgg la, nangu ko rek. Bu waxee loo xamutoon nga jàpp ne kii kat li mu wax dëgg la, am na fu mu ko teg, nangul loola, wane sa pas-pas yow ak la nga gëmoon ci beneen anam bu bokkut ak di ko diingat wala di ko noonoo. Bokk na ci itam ci loolu ñu ci sëñ jàngal mooy du wute yépp moo jara sonn ak di coow ak di ca jeexal sa waxtu. Loolu dana feeñ ci leetar bi itam nga xam ne ca masalatul mahiya boobu la nga xam ne sëriñ bi da caa waxoon ba mu cay tontu itam. Am na ci leetar boo xam ne daf caa wax ne da ngeen moytandiku di sonn ci loo xam ne amulu leen njariñ. Li ëpp solo mooy sonn ci taqoo ndigali Yàlla yi, moytu ay tereem. Waaye di xuus ci loo xam ne ay neen la ak i caaxaan, man mën naa am sax alkote ngeen cay jëlee. Loolu bu mu leen dal. Mooy la da caa teg sax aaya ba ne summa darhum fi xawdihim yalxabuun, mooy ñiy nekk di werantee ka coow ci lu amul njariñ. Suñ borom ne yonente bi bàyyi leen rek ñoom ñuy xuus ci seen fa yooyu ak seen caaxaan yooyu. Kon loolu luñ ciy jàngale. Bokk na ci itam xurriyatul ixtiyaar boobu mu wax, mooy nit ki dafa am liberté ci lim bëgg a gëm mu gëm ko, lim bëgg a tànn mu tànn ko. Loolu sëriñ bi sëñ boo wax na ci laa ikraha fi diini ja, waaye sëriñ bi da caa jàngale lu am solo, mooy feeñ na rek ci njëlbeenu gu wooteem, ci njëlbeenu gu wooteem. Ndax ba muy woote wooteem bu rëy booba tënkut kenn, dafa wane rek am na yoon wu mu gis wu mu jàpp ne mooy yoon wi gën a gaaw ci àgg ci Yàlla, mu fës cee yéenee tegu. Ku ca ànd ak moom ñëwal ànd ca ak moom, keneen ku gis leneen wala nga bëgg leneen itam mën ngaa dem fa mu am nga dem wuti ko foofu, waaye tënkut kenn. Waaye dénkaane war na ko. Am na ci mbind moo xam ne dafa wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a aju ci man, maa ngi leen di digal yeneen yoon yi, fu ngeen ca gis lu baax mbaa ngeen dégg fa lu baax, dem leen sàkku ji ko ak fu mu mën a doon, moo xam muy ay téere, moo xam muy ab xam-xam wala lu mu mën a doon.
Haytu wajadtumuuhu la wax, ak fu ngeen ko mën a fekk rek dem leen jariñu ca. Kon sëriñ bi tënkutoon kenn ci xalaatam wala gis-gis ko, dafa bàyyee nit ñi ak seen xurriya boobu nga xam ne moom la leen suñ boroom jox. Loolu di lu am solo. Kon li muy jeexale rek mooy wane ne kon wuute mënta ñàkk, waaye nag wuute gi wërta jur ak noonoo ak mbañante ci diggante jullit ñi, ndax li leen suñu borom sant mooy taxawal diine nekk benn. An aqimu diina wala tafarraqu, na ngeen taxawal diine ji mu jub kocc te bu leen taqalikoo ci seeni biir. Kon wute gi dafa war a rek lépp dellu ci xam-xam ak ci xawaahid yooyu ma wax ak adabu shar'iyya yooyu, waru koo génne. Bu ko génnee rek doon nag wute bi nga xam ne mooy wute bi ñu ŋàññi, te mooy wute boobu nga xam ne mooy jur loolu ma wax léegi. Kon mel na ne loolu lépp Sëriñ Abo indi na ko ci waxtaanam, muy lu am solo ñu mën ko cee jànge. Kon foofu lañ ci taxaw, bu ko defee jàll ci ñi nga xam ne dañ cee am ay kaddu yuñ ci bëgg a yëkkati. Ku ci mel ni sëñ Maam Balla Mbàkke Muxtaar, ci 5 minute dañ koy jox mu indi ci ay commentaire. Bu noppee ñu jox docteur Sëriñ Abdul Ahad Lo, moom itam ci 5 minute.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi teew ci jataay bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi, di jël nuyu di ko nekk ci loxo suñu Cheikh Khadim mi mu jàllal na ko ci mboolem kilifa yi mu séqal barab bi ak jataay bi, ba ci suñu kilifa gu mag gi ci biir ma Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ni noo ngi ñaan tey ñaan bokk yëpp maase ñaanal ko su borom dolli ko fa yàggal lool te wéral ko te kattanal ko. Xam naa waxtaan wi moom buñ jaajëfale sëñ Abo ba noppi ak sëñ Muntaxa, defe naa lu ci dolli bëriwut, leer na nañ. Dafay mel ni tomb bi mu doon waxtaane ci waxtoom lañ ko waxtaane, ndax jamonoy wuute lañ ne, wala bokk fisug wuute, nde wuute buñ déggee ci li nga xam ni bokk yu baax yi wax nañ ko léegi, maanaam lu yàgg la, wuute lu yàgg la, day mel ni lu mënta ñàkk la itam. Xëy na li ci dolliku mooy ubbiku gi àdduna ubbiku ba ñi wuute yëg ni ñu wuute nañ, ndax ci benn barab rek yu bari daana fa xew ci barab yu wuute waaye duñ ko yëg. Boo xoolee fii ci suñu barab bii nu ne tey, ci histoire sëñ bi rek buñ koy nettali, dangay gis ni daanaka kër gu nekk seen version bopp la ñu yoroon ci yenn xisa yenn xew-xew yi. Biñ ko commencé médiatiser muy tasaaroo, ci lañ yégée ni ndeke yi ay am na ci xisa yoo xam ne version yi bokkut, te loolu moomoon ci àdduna nag, ndax yu bari daa xew ci digg gox yu jege rek kenn du ko yëg. Kon ubbi ko àdduna bi ba ñëpp léegi mel dañoo ne ci benn barab bu ñu toog, loo waxee ci penk waa sowu dégg ko, loo waxee ndeyjoor waa càmmoñ dégg ko, loolu moo ci dolli ko. Loolu nag defe naa ni mu waxee noonu la ko sëriñ bi doon gérer, moo mooy di rafetal ak jëm ci ñi mu wuteel ñëpp, di leen comprendre tamit, di xam ñi mu wuteel, xam ni lii moom ni nga waxee rek am na ci yoo xam ne moom jar naa tontu, am ci yoo xam ne jër tontu. Bu ñuy tontu tam ñu tontoo ci nam doon tontu rek, saddid lisaani nawir janaani safi amaan wisit bara yi. Sëriñ bi daa ñaan buy wax Yàlla jubalal ko aw làmmiñam, leeral ko am xelam, rafetal yéeneem. Kii wax bu fekkee ni li muy wax xam na ko moom, làmmiñ yu mu ko wax jub na te yéene defar dong la ci am, kooku mën naa wax. Ku àggut foofa nag moom lam la wax rek, ij'alil sumta in ayita jawaaban ruba xawlin jawaaban fi sukkooti, nga noppi rek. Waaw, kon lii nekkul waxtaan boo xam dañ naan sëñ bi moo doon dund lii ci jamono ji, waaye nun ñi bu ñu ci jógee kenn ku nekk rek war nga cee jël bind boo xam ni danga koy tàmbalee pratiquer yow, mooy ñi nga wuuteel, te kenn ku te ñun bari na ñoo wuuteel lool ci ay gis dégg-dégg. Su ko defee nga jëfandikoo ni sëñ bi doon jëfandikoo rek, te sëñ Abo jàngale ko, sëñ Muntaxa mi dolli ci lim ci dolli ci saa su ne daal bu la yëkkate kàddoom di jëme ci ku mu wuuteel ak laabirel daa doon, waaye jubloo defar tam la daa doon, waaye daana ko teg ci xam, teg ko ci itam yéene bu sell. Su ko ñëpp defee rek, su ko defee kon wuutee dañ ko mën a saytu ba li nga xam ne moom la sëñ boo wax ni bu mu ko jur muy tàqali ko du ko jur.
Al ixtilaaf ak iftiraax dañoo xaw a jege waaye bokkuñ. Ixtilaaf xatmi la, waaye iftiraax nag moom dañu ko tere. Wala yazalu muxtalifin, defe naa wax na ko ci aaya bi. Wax na itam wala tafarraqu, mun leen a bañ a wuute waaye bu leen tàqale ko. Defe naa yi tax ñu moo taxale yëpp rek defe naa wax na ko te sëriñ bi jàngale ko muy lu leer. Yàlla ñaan Yàlla ñaan may dégg ak topp. Am naa lu ñu ciy door rek boobu dañuy lëndëmal, te ku mel ni inspecteur sëñ Cheikh Abdoul Ahad Lo mi ngi fi ak sëñ Sërif, mais di ay borom xam yoo xam ne macha Allah tabarakallah, ñoom itam jataay bi seenu jataay. Kon ñu ngi doglu ngant baax, di jéggalu, di ñaan jataay bi Yàlla na yàgg lool, Yàlla na ko teewee déwén déwén déwén. Te li nga xam ne moom la fi mbokk yi wax lépp rek muy njariñ. Waaye nu dellu ñaan tam suñu kilifa gi Cheikh Mouhamadou Mountakha, nga xam ni toogaayam bi dafa jur nahda ilmiya boo xam ni mboolem jàngkat yi yëg nañ ko, ndax ñi nga xam ne dañoo yëggu ci xam-xam ci dëkk bi, xam-xam yàgg na fi moom, njaboot Sëñ Tuubaa gépp ci lañ mos di ne. Waaye nag moom ni ko sëñ boo waxee léegi, ni ci sëñ Basiiru féete woon ci lef mi, moom mi daa ñëw fésal ko ba li ñuy wax nahda ilmiya lañ, maanaam renaissance moo am ci wàllu jàng ak jàngale. Defe naa yëg ngeen bokk yoo xam ni ay mukallaf, ay mag ñoo xam ne daanaka demoon nañ ba ñëpp jàpp nañ jeexal nañ seenum njàng, waaye gis ngeen ni dañoo jaajuwaat, takkaayirwaat, dem jàngewaat ba dolli ko ay diplôme. Man loolu lépp maa ngi koy sant Sëñ Muntaxa, ñu ngi koy dellu Sëñ Muntaxa, te ñeneen nga ci yoon yoo xam ne foofu lañ jëm. Kon lépp nañ ko ko sante, ñaan sunu moom dolli ko fa yàggal lool te kat na ko, waaye yàggal fi njabootam nga xam ne ñoo ko féete ci wet gii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Mountakha mi teg jotaay bi, di teg ci loxoom ziyaaru kilifa yi ak suñ kilifa yi fi nekk yépp, di ziyaar bu baax suñ kilifa sëriñ Abo ci Sëriñ Abo ci waxtaan bu am solo bi nga xam ne def na ko fi. Di jégalu bu baax it ci kàddu yi, ndax kàddu yi docteur Abdou Lahad Lo la waroon a doon. Docteur Abdou Lahad nag su ma ko waxee rek day doy sëkk ñu xam ne kon kiñ ciy wuutu ci kàddu yi dana wuuteeg lool bu doon moom. Thème bi ñu doon waxtaanee di bu am solo lool, Sëriñ Abo traité ko ci façon bu leer boo xam ne mën nañ cee jariñu. Comme ni mu ko leeralee ci commencement bi rek ne jullit yi wala nit ñi mënuñoo ñàkk a wuute. Ñi Yàlla bindee seeni jëmm wuute, noonu la seeni xalaat di xalaatin di wuutee. Te Yàlla joxu ci kenn quwwa bu mën a forcer nit xalaatam ci lu dul rek bil xikma wal maw'izatil xasana. Loolu moom Yàlla moo ko dogal. Lépp loo woo nit ñi ci say xalaat te jaaree ko foofu rek, amaana doo ko amee na nga ko bëggee. Waaye mbokk yi, ñoo xam ne diine ci boppam dafa bëri ay masaayil yu ci sax yoo xam ne bu du woon xilaaf, bu xilaaf amutoon dara du ko jar, ndax kon danañ ci am ay jafe-jafe yoo xam ne dara du ko jar. Bi ma ci njëkk a tudd rek, tàmbalee ko ci ku ne xam ne jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, saxaaba yi dañ daan wuteeg moom ci liñ sañ wuteeg moom, ci liñ sañe wute dañ ci daan wuteeg moom. Dégg ngeen ba tàyyi ñu wax ne yonent bi daana wax dara ca am na ci benn gazawa boo xam ne yonent bi dane nañ taxawee barab sàngam, am ci saxaaba yi ku ne ko ndax wax yi la, ndax wax yi la, ndax bu dee wax yi moom kenn amatu ci pexe, wala makida la, ndax rek ay pexe la. Yonent bi ne ko ay pexe la rek, mu ne ko kon bu ñu defee nangam moo gën. Yonent bi daanaka alxarbu makidatun, xare kat ay pexe dong la, kon nañ def ni nga wax. Te moo ne yonent bi la woon de booba, mu nangul ko ko bi ci façon bu simple. Seydina Omar radiyallahu anhu ci ay jamonoom dafa am jigéen ju mas a ñëw ci moom, wala góor gu mas a ñëw ci moom di ko jàmbat soxnaam, ne ko dafa am ndoom ci lu néew 6 weer wala ci 6 weer sax. Daal di ko Seydina Omar daal ne loolu de moom kon li muy saxal mooy doom ja amu ko cib sëy, kon bu amee doom ba noppi dañ koy rajm comme ni ko Alxuraan diglee. Seydina Ali ba mu ko déggee ñëw ne ko ëpp naa def, ëpp naa def. Seydina Omar ne ko lu tax? Mu ne ko Alxuraan dafa wax ne jigéen ñi seenub ëmb ak seenu nàmpal 30 weer la. Jigéen ñi seenu ëmb ak seenu nàmpal 30 weer la cib aaya. Dellu ci beneen aaya wax ne ndigal lim jox ñiy nàmpal, wal waalidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Daanaka xawlayni kaamilayni 24 mois la. 24 mois buñ ko mooy ci 30 mois, ñaat lay des?
Seydina Omar ne ko ah, juróom benn cee des. Mu ne ko kon aqalu muddat la xaml mooy 6 ashhur. Loolu xilaaf la, masala la boo xam ne bu xilaaf amutoon musiba am, ndax bu xilaaf amutoon kon lay continuer ba tey rek, jigéen ju am doom ci juróom benn weer ñu ne nañ kon raj mu, ndax Omar moo ko waxoon. Waaye bi xilaaf amee nag ci la masala bi doon leer. Kon bëri na masail yoo xam ne ci dina xilaaf moo ko leeral, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Te it suñ Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi nga xam ne ñun mooy suñ imaam, moom la ñuy roy ci lépp, ku bañoon wuuteeg jullit yi la. Xam ngeen ne am na ci njaareem bis boo xam ne wax nañ ne mag ñi dañu waxtaan rek ci waxtaanu murit. Waaw, sëriñ bi nangam, ku dul murit nangam. Ba sëriñ bi bu mu ko déggee ba mu génnee daf leen wax ne lastumul yahud wa laysu nasara, ñi ngeen di wax ci ñoom loolu duñ yahud yi te yéen du ngeen nasaraan yi. Di junju aaya ba alquran di wax ne wa qalat yahud laysat nasara ala shay'in wa qalat nasara laysat yahud ala shay'in. Beneen bi ci des, sëriñ Abo junju na ko, sëriñ Maxtaar Bintaloo bis dafa jógee ci barab jëm di siyaare sëriñ bi, romb ci ab barab wàcc fa doon fa siyaare xaman ku mu xamanteel lu yàgg yàgg. Ba mu ñëwee kooko laaj ko sëriñ bi, mu wax ko, mu ne ko yéen de yéen ñi alquran di wax ne adhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya wastamtaatum biha, seen yiw mel na lekk ngeen ko ci àdduna. Sëriñ Maxtaar lool naqari ko xolam lool, ndax dafa jam pas-pasam. Ba mu àggee ci sëriñ bi, sëriñ bi ne ko Maxtaar foo jaar? Mu nettali ko ba àgg, waaye waxaalewul loola. Sëriñ bi ne ko jaaroo barab sàngama? Mu ne ko ah kay, jaar naa fa diw. Ba muy bëgg a tudd rek, sëriñ bi ne ko huna mahalu amnin laa yuzkaru fii ismu xaay, fii barab bu kaaraange la, kenn du fi tudd ku fi newut. Daa ne ko waaye Maxtaar ubbil téere bi. Mu ubbi alquran jëm ci aaya bi alquran di wax ne udxulu wa antum wa azwajukum tuhbarun, udxulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Sëriñ bi ne ko loolu seen tontu. Kon loolu li muy tekk mooy sëriñ bi ak wuute mosu ko cautionné, wuute jullit yi da ko mas a bañ. Waaw, léegi bu njëkk bi sëñ Maxtaar dafa ñëw waxtaan ak moom comme am murid la. Sëriñ ba da ko wax ne ko yéen ñi alxuraan di wax ne seenu yiw, xéewal yi ngeen ci àdduna la mooy seen yiw, waaye al aaya ba fu mu àggee mool fal yawma tujzawna adabul hun, mooy bugal rek mooy seen yiw yowmal xiyaam. Waaye yowmal xiyaam li mu ko bëgg a wax laay lu ngeen am ci àdduna daal na ngeen xam ne mooy seen yiw, waaye yowmal xiyaam moom seen lépp mbugal lay doon. Yéen murid yi la ko bëggoon a wax. Ba mu ñëwee sëriñ bi ne ko ubbil kaamil, mu ubbi kaamil bi yem ci fi alxuraan di wax ne dugguleen àjjana yéen ak seeni soxna ak seeni soxna, yéen ak seeni njaboot, dugg leen fa nekk ci mbégte. Loolu li muy tekki mooy sëriñ bi wuuteeg gi ñu daan wuutee daan tere mag ñi bu baax a baax lépp luy waral di xuus. Te it dama koy wax di seen murid yi nañ moytu bu baax di natt sëñ bi, di natt suñ bopp sëñ bi nag, wàccee sëñ ba mu tolloog ñun moom léeg-léeg ñu def ko, ndax léeg-léeg sëriñ bi wax lu am solo, léeg-léeg nga wax am murid ne ko sëriñ bi nee na fa kullu wirdin yuridu murida mun laa, loolu de maslaa la, sëriñ bi dawul maslaa. Buñ ko wàccee suñ niveau nag, bu ñu wàccee sëñ ba mu tolloog ñun nga xam ne ñun bu ñu arrangé rek ñu wax lu wax lu baax, wax lu rafet, bu ñu arrangé wul ñu wax leneen, sëriñ bi nekkutoon foofu moom. Sëriñ moom lépp lu mu doon wax lu nekk ci moom la, maslaa mu daan maslaa da cee sàmmonteeg lu ko diine may. Fi may daaneelee rek mooy ci biir yoon wi nag, sëriñ Abo junj na ko, muy wuute bi dañoo jage lool. Mooy ñun fi mu ne jàpp àgg nañ ci ku ne jàpp nga ne sëriñ ba nga jox mooy sëriñ bi, ku dul sëñ booba du sëñ. Lu garaaw la te duñ ko seetlu nag, ndax léeg-léeg nga jóg ci sëriñ ne mooy sëriñ bi, mu jur ay doom ñett ba ñeent ba juróom, jóge fi ëllëg ka nga jàpp ca ñoom ca doom ya nga ne kookaay sëriñ bis ni ki ne ku dul moom dootoo sëriñ bi. Bu fi jógee sëtam ba nga jàpp ci moom nga ne kookaay sëriñ bi. Te loolu li ko waral jàpp daale mooy ñàkk rafet, ñàkk nangoo rafet njort ci ne xéewale Yàlla yaatu na ba ñëpp mën a doon sëñ bi te jafe-jafe du am. Misaal bi ma ciy joxe, mag ñi dañoo amoon ñoom rafet njort seen bopp ba nga xam ne ñoom seenu naanuwaay li ñu leen xool, waaye seenu wuute ci yu ndaw ndawaan yi xooluñ ko woon. Sëñ Daam Abdourahman Lo dafa am bis sëriñ Bachir nett na ko, mu koy yéem ci naafeer yeeg xeet yooyu. Sëriñ Daam ne ko moo ne Cheikh Ibra de bi ma gën a yéeme Cheikh Ibra, ndax moom la Sëriñ Tuubaa boole woon ak ceddo yi mu not mu namp leen ci diine. Kon rafet njort ñi rafetoon njort seen bopp ba ku ne jàpp nga sa moroom moo la gën a matub sëriñ, moo la ëpp Sëriñ Tuubaa. Bi may jeexalee, sëriñ Ndaam dafa am bis Cheikh Moustapha al Karim am lu mu woote woon fii ci Daaru Xuddoos. Sëriñ Ndaam ànd ak sëriñ Modou, sëriñ Mbàkke bu sa ñëw ba ñuy ñibbi booba jàpp waruwaay jàpp diwut.
Benn waar waay moo fi nekk, sëñ Mbàkke bu sa sëñ Modou Moustapha neen yóbbu ñoom ñaar ñëpp. Waaye keroog mag ñi nee nañ sëñ Ndaam ak sëñ Mbàkke Buso kenn nanguwu cee njëkk a dem sa morom, ndax sëriñ Ndaam dane moom sëñ Ndaam Mbàkke Buso gën a jege sëñ Tuubaa ci bokk, kon xalaatu koo njëkk a dem. Sëñ Mbàkke Buso ne sëñ Ndaama ko njëkk a jébbalu, kon mooy magum taalibeem, comme xalaatu koo njëkk a dem. Ba mujj Cheikh Moustapha joxe ndigal ne nañ leen boole ci oto bi, wàccee sëñ Mbàkke Buso jàll, wàccee sëñ Ndaam. Rafet njort googu mag ñi amoon seen diggante, yaakaar naa ñu ne war nañ koo jàngataat bu baax a baax, ndax nag ñi ngi koy jëgaane, ñi ngi defan rek ñi du jullit lañu wuteel, ñu du ay taalibe lañu wuteel, waaye nun suñ biir fi mu ne nii wute gaa ngi dox ndànk-ndànk. Sëñ Mame Balla junj na ko, boo déggee émission yi, rajo yi, dégg naa moom bu baax dana woon xisa yi day faal toxu. Da ngay dégg xisa boo xam ne kër diw dañ koy moom ba mu siiw, waaye ñu xëy rek kër diw moom ko, mu ana mën a andi seen diggante ñoom muskila boo xam doo comprendre yow bu yàggee, te lépp Sëñ Tuubaa la jóge rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xam naa ci ñi fi teew rek ci média yi, jàpp nañ ci Académie Minane, Al Khadimiyyah TV, Siiwal TV, Timis Actu ak Al Mouridiyyah TV. Mu doon waxtaan bu solo boo xam ni ni ñu ko waxee nii rek, te jàpp naa ne ñaari commentaire yi yóbbaale na, leeralaat na waxtaan bi te tënk ko. Mooy ni ñoom suñu indee thème bi rek mooy ñi dund ci jamono ji ngir ñu jariñu ci seen jëflante ak ñeneen, ndax ñuy tukki di dem, ñu ngi am ay gan ñuy ñëw di daje, di dem fu nekk, di déglu li ñuy wax, di gis ñuy jëf. Kon nag buñ nattee ci njàngalem Sëriñ Tuubaa, ñun kem ni ñu war a jëflante ak ñooñu, war nañ koo fàttaliku, waaye war nañ koo jàngat bu baax. Kon jotaay bi xam naa tey fii lañ ko yemale rek ci ndigalu kilifa yi. Kon ñu jox Sëriñ Moustapha Diop mu tëj jotaay bi.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa lu diis la ci ñun de, waaye nag ginnaaw ndigal la ngeen ñaanal ban mën koo dégg rek. Kon ñuy rafetlu bu baax jotaay bi, di rafetlu waxtaan bi nga xam ne Sëriñ Abo Bachir moo ko doon def après googu mbokkam Sëriñ Mountakha, Sëriñ Fallilou. Waaw, xam naa danañ ci def commentaire su gàtt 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 bala noo jàll rek. Commentaire bi nag ñun dañ koy jëlee ci waxi Cheikh Mouhamadou Mountakha keroog bi mu wootee jataay bu mag boobee mu njëkk a woote, doon waxtaan ak njaboot gi di wax fam ne. Keroog dafa am baat bu mu wax bu tuuti, waaye mu luñ mën a jariñoo ci jataay bi. Ma dafa wax ne man tëluma dul sëñ bi, waaye nag maslaa mënta ñàkk, ndax maslaa laa agsi fi ma agsi. Loolu ma jàpp ne ñun ñëpp lañ ko war a jàng, mooy li jublu mooy kenn ku ne la nga jàpp ba topp ko, jàpp nga ne moo la gën a rëy ci lépp. Waaye da ngay nangu ne ki jàpp leneen topp ko it, li nga topp li muy nuru lu baax ci yow, kookee lan jàpp ko gënal li nga jàpp fuuf. Nga nungul ko loolu, dox ngeen ànd dox, xam ne ñëpp jullit lañ. Te def naa lislaam itam tey bu amee jafe-jafe, dara ci góolutu lu mel nii rek, ñàkk a toléré ci suñ biir ba ay noon mën a dugg suñ biir. Ndax boo seetloo àdduna si daanaka foofu dégg ñu attaqué réewum jullit, ci moroom réewum lañuy jaar ba attaqué ko, te loolu suñu xaajaloo rek moo ko waral. Boobu commentaire laa ci bëggoon a doole. Di sant bu baax a baax Serigne Abo ci waxtaan wi, am na solo lool, ñëw na ci waxtoom. Yaakaar naa ku fi jóge di nga mën a yóbbaale loo mën a jariñoo ci fànn boobu. Kon ñu ngi koy sant, di sant Sëñ Mountakha mi feggooloon. Li may wax it, yaakaar naa ñoom ñaar ku ci ne mënoon nga koo wax, xëy na de digal leen topp rek. Li ñuy tàmbalee mooy sant Serigne Cheikh mi ci turu Nafsi Diin yi nga xam ne moo boole mboolem sëti Cheikh Mamadou Bachir. Ndax jataay bii kat ñun ñëpp ko waroon a ànd di ko taxaw, kon ñun ñëpp la fi wuutu te rafetal ko loolu. Ñi fi teew ci ñëpp amoon yéene teew, kon ñun noo fi teew teewaale leen fi. Ma am sëñ Moussa nga xam ne daa jóg léegi, moo jox ndigal nu wax ci kàddoom, feggoog sëñ Chérif Lo mais sëñ Abo ñi nga xam ne ñoo doon waxtaan muy sëñ Abo, sëñ Mountakha ak mboolem njabootu suñu doomi bopp yi nga xam ne ñoo bootu ci mbooloo mi ñu tuddee Fulku Masuur ak njabootu Cheikh Mamadou Bachir gépp. Di sant itam mbooloo mépp ci turu sëñ Cheikh ci safoo ngeen safoo jotaay bi, ndax kuy waxtaan kat ku lay déglu rek nga bëgg. Kon yéen ñi nga xam ne yéen maase ci saa su ne ngeen ñu di ko déglu, sëñ Cheikh nee na mu ngi leen sant bu baax a baax a baax, di rafetlu seen bëgg ngeen bëgg xam-xam ak am yittewoo ngeen yittewoo seen diine. Di ñaan suñu borom may dëgg ak topp. Di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo waa académie bi naan ànd ak sëñ Cheikh liggéey bi, mboolem borom xam-xam yi nga xam ne saa su ne ñooy taxaw liggéey bi. Sëñ Cheikh sant leen yéen ñëpp, sant na mbokki taalibe bi yëpp, sant mboolem ñi nga xam ne ñooy jëngu ci média yi, muy télé yi ak rajo yi, waaye itam muy réseaux sociaux yi ak fépp, ndax fi mu ne ñi fi toog ñoo gën a néew ci ñuy suivre waxtaan wi, te Yàlla yéen a tax ñu man ko. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm.
Gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom bàyyi nu suñu kilifa ku teg Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu yàgg fi lool, mu yàgg ànd ak moom liggéey bi ci barke Sëriñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.